نور محمد كالبدر، كالبدر في الإشراق عند كماله، نشر السلام على البرية كلها.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi l-awwalin, wa salli wa sallim alayhi fi l-axirin, wa salli wa sallim alayhi fi l-mala'i al-a'la ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala. Yéen bokki téléspectateur Malikia TV leeru Maodo, noo ngi leen di nuyu te di leen baalu xaq, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol xalifa bi Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour mi nga xam ni mooy kilifa keppaar gi nga xam ni des fi leerlu diine ci leeru Maodo. Di jël nuyoo bi ñu teg ci loxoom di ko yóbbante mbooleem ñi taxaw diine ji ak anam guñ ko mën a taxawoo, ak mbooleem ñiy taxawu pénc mi ak anam guñ ko mën a taxawoo. Waaye nag ñiy taxawu laa ko yóbbante, waaye yóbbante wuma ko ñi nga xam ni dañuy yëngu ci diine ji te taxawuñu ko, wala ñuy yëngu ci pénc mi te taxawuñu ko. Pour lever équivoque. Di sant buur Yàlla subhaanahu wa taala ci tawfiq bi mu ñu defal ñu dajeeti tey ci sunu émission bu mag bi ci Malikia TV bi ñu tuddee xeeñtu jeexitu yonent, sur les traces du prophète sayyiduna Muhammadun Rasulullah alayhi salaam Allah. Mu nekk niñ koy waxee toujours émission boo xam ni xeeñtu jeexitu suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ay jaar-jaaram akum njàngleem, moom mi buur Yàlla yebal fi nun, ginnaaw bam ko melale na mu bëgg mbindeefam yi mel ko ci kaw suuf ba pare santunu nu def ko royuwaay, def ko niitukaay ci sunu diine ak sunu pénc sallallahu alayhi wa sallam. Waxtaane nit nag, rawatina muy nit ku màgg ci histoire, ku toll ni sallallahu alayhi wa sallam, waxtaane ay maamam dana ca neex lool. Moo tax jamono bi ñu toll ci maamam mu màgg mu rëy mi nga xam ni buur Yàlla moo ko taggal boppam, buur Yàlla moo ko siñeel matal gu matal sëkk li ko buur Yàlla doon doye, muy maam Ibrahim. Ñu tollaat ci beneen thème général, mooy jox ndigal bi ko buur Yàlla jox ndigal mu war a jël maam Ismaayil ak maam Hajar, mu jële leen baytul maqdis yóbbu leen tey fu ñuy wax Bakka. Waaw, dinañ ci ñëw ca kanam. Am na ay jamono ci ginnaaw Bakka ak Makka, am na coow lu mag lu amoon diggante Bakka ak Makka ak maam Saaratu ak maam Hajar. Moo tax li wolof naan tontu du forox. Incha allahu taala yooyu dinañ ko leeral bu baax a baax a baax ba indi ci dégginu wi nga xam ni moom la ci lislaam jàngale ci làmmiñu suñu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee jataay bii ñu génn ñi ngi daaneeloon ci maam Ibrahima alayhi salaam, ginnaaw nattu yu mitti yi nga xam ne buur Yàlla nattu na ko ko, te buur Yàlla moo ko waxal boppam yépp, mu génn ca, siggi ca, siggil ca buur Yàlla, siggil ca lislaam, rawatina nattu bu mitti bi nga xam ne dal na ko bi mu demee Misra, Firawna bam fa fekkoon ni day nangu soxnaam maam Saratu, mu nekk natt bu mitti. Maam Saratu mucc ca loolu, dinañ ca dikk. Bi loolu amee, maam Ibrahima dellu si Shaam, dellu si Beytul Maqdis, sax fa. Maam Saratu gis am yëg-yëg ci maam Ibrahima ni mu magee ak ni mu bëggee doom ak ni ñi yàgge te buur Yàlla mayu leen ndoom as ndoom. Mu jox ko maam Hajar mi nga xam ni ba ko buuru Firawna bëggee nangu mu bañ, moom la ko mujj a jox comme cadeau, dali koy jox hadiya maam Ibrahim ni ko taarawoo ko. Waaw, maam Sarra nekkoon soxna su rafet, Firawna ni la koy nangu. Kaanat ajmala nisaa'il ard xiina idin. Te loolu lu jafe la. Jigéen première armam mooy taaram. Waaw, jigéen première armam ci àdduna ak góor ñi mooy taaram, ay pexeem door a ñëw. Inna kayda kunna azim. Waaw, sëñ Babacar nee na inna kayda kumba azim. Waaw, moo tax jigéen am taar, rawatina taar yu egsi fii, te sa taar waru la, lu jafe la. Li wane mbaaxu maam Saratu nag mooy la mu doon gën a rafet ci jigéene àddunaam ci jamono yooyu, nañ ko waxe, taaram waru ko. Ku tal ni Firawna jamono booba bëgg laa nangu sa boroom kër, sa ngëm, sa diine, sa kóllëre, sa pas-pas, sa xam sa boroom, jàppale sa boroom kër, nga bañ ba génn ca, waa siggi ca, loolu lu jafe la. Moom mii nag moom moo may maam Ibrahim maam Sarra ngir mu maam Hajar ngir mu taarowoo ko. Ñu am ay weer yu néew rek, buur Yàlla ci kàttanam ak xereñam, moom maam Ibrahim mi nga xamante ni bi romboon na 80 at, buur Yàlla may ko doom ci maam Hajar mi nga xam ni maam Sarratu moo ko ko may. Ama Ibrahima bég lool ci gan gi, wa farixa bihi ashaddal farax, mu bég ci lool. Waaw, nekk qurrata ayn. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayn. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Mu bég ci lool. Bi loolu amee nag, fiiraange maam Saratu li muy baax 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 baax, fiiraange nag, waaw, walakin al gayrata dabbat fi qalbi sayidati Saar. Li muy baax baax ak fi muy jaar ak maam Ibrahim ak lim koy jàppale jàppale, sacrifice yu mag yi nga xamante ni bii def na, jaar na fe, ànd feek moom yépp te yëngalu ko. Ah, ki mayoon maam Ibrahim nag muy maam Hajar, bi mu amee as ndoom nag, fiiraange nag daldi dukkat ci xolam, dabbat fiiraange nag commencé nag di yëngu ci xolam. Waaye buur Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ni boroom xikma la, buur Yàlla moomu ngir mu gaaw a rucci fiiraange boobu bala moo ëpp, waaw, ngir mu rocc fiiraange boobu bala moo ëpp, bala moo déborder, sunu boroom daldi jël fiiraange googu mu nekk sabab zahir, mu nekk cause bu feeñ boo xam ne ci la historien yi di teg loxo ba fiiraange googu fa la buur Yàlla jaar mu nekk sabab zahir bi nga xam ni ci la buur Yàlla joxe ndigal maam Ibrahim ni ko jëlal sa soxna si ñuy wax maam Hajar ak sa ndoom si nga xamante ni bii mi ngi koy nampal, moom la ñuy wax maam Ismail, jël leen nga yóbbu leen fu ñuy wax Bakka wala Makka, nga teg leen foofa, nga dëkkal leen foofa. Léegi mu séparé ñaari wujj yi.
Fii nag ay njàngat yu bare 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 am na fi, mais li ma gën a itteel ba tax may dugg fii di ko traité mooy ñu bari ñu koy traité, buñ koy traité dañuy nëbb ngëneelu maam Saratu. Waaw, maanaam ngëneel yi nga xamante ni bii junjoon naa ko ci jataay bii nu génn, ay ngëneel ak ay mbaax ak ay taxawaay ak ay sacrifice yi nga xam ne maam Saratu defal na ko maam Ibrahim, defal ko buur Yàlla, defal ko lislaam bi, ñu bari duñ ko tudd. Waaw, day mel ni daal moom soxna si dafa amoon benn, amuloon ay qualité, benn défaut bu mag la amoon, mooy fiiraange. Am na ñuy di xaabaabal ba wax ni sax moom ci boppam moo génne maam Hajar ak maam Ismaayil kër gi, waaye demewul noonu. Am na koo xam sax kàddu yoo xam ne ëpp nay nettali, comme émission bi dafa war a nekk émission bu tënku ci ay minutes, dugg ci ay détails boo xam ne daf ñuy génne ci xàll wi nga xam moom lañ ko xàllal, du gën. Mais am nañ jëfandikoo ay baat yu ñaaw, ñu da ko daf koo chassé, daf ko dàq, te loolu demewul noonu. Fiiraange gi mooy sababu zaahir bi tax. Waaw, ndax xew-xew bu am ci àdduna dafay am ñaari sabab, day am sababu zaahir ak sabab baatin. Loolu soo dee jàng histoire mag ñi danga koy gis lu bëree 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 bëri. Waaw, danga koy gis lu bëri ci histoire mag ñi. Maam Ibrahim, buur Yàlla moo ko jox ndigal ni ko jëlal, dina leer ci kanam ni buur Yàlla moo ko jox ndigal. Lii du commentaire, maanaam ab texte la boo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, moo ko jox ndigal ni ko jëlal sa soxna maam Hajar ak sa ndoomam si nga xam ne mi ngi koy nàmpal, mu nekk liir bu tooy xipp, muy maam Ismaayil, jël leen nga yóbbu leen fu ñuy wax Makka wala Bakka, ci bërëb sàngam, nga dëkkal leen fa ñoom dong. Fiiraange gi mooy sababu zahir bi, moo mais sababu baatin bi mooy sunu boroom subhaanahu wa taala dafa namoon lam ca nam la nekkoon ca gannaaw gàddaay ga, mooy maam Ismaayil mii ak ndeyam maam Hajar nekk ga ñuy nekk foofa ñoom cundung, ñoom rek, amuñu benn wéttal lu dul bañ demee ba dal Zamzam bënn, ñu toogaat tuuti, Sidna Jibril wàcc fa dalal leen, xamal leen ne buur Yàlla du leen sànk. Amuñu fa woon benn wéttal, moom ak su ndoomam, moom ak Sidna Jibril ma fa ñëwoon dalal ko, déey ko mission bi tax maam Ibrahima indi leen foofu, dal di koy feddalil kàddu ga maam Ibrahima waxoon ba mu ko laajee ni ko ndax buur Yàlla moo la sant lii. C'est important foofu. Maam Hajar bi ko maam Ibrahima yóbboo foofu dëkkal ko fa, neewu ko ndax sama wujja tax nga di ma sànni fii, waaw, ñàkk a mane wala fiiraange gi juddu sama diggante ak sa aawo bi nga xam ne mooma moomoon ca jamono boobu daal, jamono boo xam nga njub amul woon. Après yëpp nañ ci dikk moomeel yooyu, ndax moomeel yu taxaw la wala déet. Et puis loolu sax dafay indi débat boo xam ni tey kuy tiitaroo ay maam, ana kan lañu musta moom sa maam ci àdduna? Ana kan moo mën a taxaw waat ni ca maam fii ma ne ba ca sama maam aadama musuñoo moom, am ooma maam buñ musa moom? Loolu débat bu mag la lay doon ko si, amul kenn kooku mën a waat, ndax jamono dëngate ak mën sa moroom not, mën sa moroom duma defee yàgg. Waaw, ba mu demee maam Hajar neewul mukk maam Ibrahim sama wujje tax nga sànni ma fii, déedéet, dane ko allahu amaraka bi haza, ndax buur Yàlla mi nga xam ne moom mooy Allah moo la sant lii. Te booba mu da ko woon ginnaaw, mënatu koo gestu ba mu leen fa tegee. Dinañ ci gën a ñëw. Mu ni ko waa buur Yàlla moo ma ko sant, Maam Hajar ci xam gu mu xam buur Yàlla, mu ni ko kon buur Yàlla dunu sànk. Loolu rek day wane ni xaabaabal bi ñuy xaabaabal ci diggante maam Sarra ak maam Hajar yu baree bare xaabaabal la, waaye du réalité. Waaw, kon sant gi buur Yàlla sant maam Ibrahim mu jël ñaari njabootam yooyu, maam Ismaayil, maam Hajar, yóbbu leen fu ñuy wax Makka wala Bakka, dëkkal leen fa. Am na sababu zahir, mooy fiiraange gi juddu ci kër gi, waaye am na beneen sababu baatin, mooy ñoom ñii ci kanam tuuti maam Ibrahim bu maam Ismaila màggee ba jël fa soxna, ba am ay wéttal, ba communauté tàmbalee am ca gox booba, maam Ibrahima dafa war a ñëw fekk maam Ibrahima, maam Ismail dëgër. Bu ko defee ñu ànd yëkkatiwaat Kaaba ga nga xamante ni bii moo fa newoon te daanaka raaf na, yëkkatiwaat li nga xamante ni bii mooy drapeau wéetal buur Yàlla subhaanahu wa taala, yeesalaat tam màndarga yi nga xamante ni bii mooy màndarga yi manasikil Hajj. Objectif boobu moom mooy sababu baatin bi nga xamante ni bii moo tax dëgg dëgg nag buur Yàlla jox ndigal maam Ibrahim mu gàddaay ak lenn ci njabootam gi dem dëkkali leen Makka. Muy tomb bu am solo bu jara gendi ko ci qissa bi, ndax àdduna ak doomu mbindeefi buur Yàlla yi fi nekk ñépp, ba ci biir nit ñi ñépp, ay cause lañu, ay asbaab lañu. Maxluqaatun wala asbaabun tuaddi muhimmatin lillahi subhanahu wa taala. Ñépp ay cause lañ, dañuy nekk ay cause, nekk ay sabab yoo xamante ni bii ci ñun la buur Yàlla subhanahu wa taala di jaare ngir ñu mën a dox yenn mission yi. Waaye taala an yakuna fi mulkihi ma la yurid, muy lu am solo. Maam Hajar mi nga xam ni fiiraangeem gu juddu ci kër gi, waaw, fa bi léegi ménage bi mu nekkee polygamie, waaw, fiiraangeem moo waral, moo nekk sababu zahir bi. Suñu borom bëgguloon loolu wéy, loolu continuer, wutal na ko solution. Moo tax fiiraange aussi su juddoo rek dañoo war a taxaw ci wutal ko solution, mais kenn waru ko bàyyi muy déborder di indi ay yàqu yu bëree bëree bëri. Loolu nag xëy na rolu boroom kër gi la, dinañ ci ñëw ci kanam. Rolu boroom kër gi la, dinañ ci ñëw ci kanam insha allahu taala. Mais am na lu sew foofu. Maam Sarra mi nga xam ne fiiraange moom moo nekk sababu zahir ci gàddaay maam Ibrahim yóbbu maam Ismail ak maam Hajar ca Makka wala Bakka, mel na ni loolu am na lu rëy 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 lum ko xañ, loo xam ne su ko dalul woon cëram lay doon. Mooy maam Hajar ma ñu yóbbu Makka ak maam Ismail, maam Hajar moomu moo nara nekk maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni bii moom mooy ngën gi mbindeef. Waaw, sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom mooy ngën gi mbindeef, sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni bii ci buur, ci moom la buur Yàlla lay tëje cortège yonent yépp, ci maam Hajar mi nday maam Ismail ñañu yóbbu woon Makka wala Bakka dëkkal leen fa ci sababu zahir boo xam mooy fiiraange, ñoom la buur Yàlla cërale ñu meññ yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu tam boo xoolee sanction zahir la boo xam ni maam Hajar boo xoolee fi mu jaar ak maam Ibrahima yépp, war nañ def taxaw seetlu lu tax loolu du cëram. Mais ànd ak loolu lépp itam fiiraange ji buur Yàlla gaaw na ko faj. Waaw, Parce que fiiraange bu juddoo ci ménage, il faut ñu taxaw faj ko. Buñ ko fajul rek dina indi ay yàqu-yàqu yu mag a mag a mag a mag. Faj ko buur Yàlla teel a faj ba yàqul mabbul liggéeyam bu njëkk ba. Sacrifice yi nga xamante ni bii wax nañ leen ko ba maam Ibrahima tàmbalee woote ba fi mu jaar yépp ba dellusiwaat Baytul Maqdis toog fi, sacrifice ya mu daj yépp ñu junjoon ko, suñ boroom defal na ko tawfiiqu teel a saafara fiiraange gi ba fiiraange gi mabbul jëf ya nga xamante ni bii jëfoon na ko avant. Waaw, ndax am na lor yonent, am na nu mu doon avancé rek ba egg ci lor yonent, mën na indi musiba yu rëy. Moo tax suñu boroom subhaanahu wa taala bi mu ko fanqalee loolu, suñu boroom tam fay na ko pay gu rëy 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 moom maam Saaratu. Waaw, liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko maam Ibrahima, pay gu rëy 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 mooy ginnaaw ba buur Yàlla mayee as ndoom maam Hajar, moom itam may na ko as ndoom te mooy Isxaaq. Buur Yàlla fayee ko yéenem, yéene ba mu amoon ngir ni kii maam Ibrahim bu ko jëlee, su ma ko ko mayee, bu ko jëlee mën na cee amas ndoom, ndax xëy na moom mu gën a nekk gone. Yéene boobu mu amoon, buur Yàlla fay na ko ginnaaw ba moom tam may ko doom ju góor ju ñuy wax maam Isxaaq. Doom ju góor googu tam di maam Isxaaq, sëtu na ci moom daanaka lu mat 1000 yonent. Loolu tam nekkati pay gu rëy goo xamante ni tomb bu jara taxaw la. Léegi nag fiiraange gi nga xam ni moom moo juddu ci kër maam Ibrahim ginnaaw bu ko soxnaam si nga xamante ni bi mooy maam Sarratu joxe maam Hajar, yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo ko junju. Waaw, moo ko junj bu leer ci qissa bu gudd boo xam ni ñëw na ci Buxaari ak Muslim, mu ci nettali keroog ba maam Hajar ak maam Ismaayil di gàddaay jóge Baytul Maqdis war a dem Bakka wala Makka. Keroog ana nan la maam Hajar génne kër ga? Waaw, ci njëlbeenu qissa bi rek ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam junju ni am na fiiraange gu doxoon diggante maam Hajar ak maam Sarra. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tudd ko saraxatan, nekkul loo xam dafa ko tudd explicitement, daf ko wax waxin boo xamante ni bi wax dëgg Yàlla ku dégg wax ji wala nga jàng ko di nga xam ni am na lu xewoon. Am la xewoon nag du dara ci zahir lu dul fiiraange. Waaw, li tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxul carrément ni fiiraange moom mooy sababu zahir bi. Yonent bi waxul lool alayhi salaatu wassalaam. Man utiya jawaami al kalim alayhi salaatu wassalaam waxul lool. Lu tax mu junj ko? Puisque dafay bañ, da doon bañ li dal ñu bari ci sama classe gi dal leen. Mooy da doon bañ ñu insister ci fiiraange googu ba waxtaane fiiraange gi nëbb mission bu mag bi nga xam ni nekk na ci ginnaaw gàddaay gi. Da doon bañ tam insister ci fiiraange gi moom alayhi salaatu wassalaam ba waxtaane fiiraange googu dal di nëbb mbaaxu maam Sarratu, junjoon nañ ko, nëbbu ak fegoom, nëbbu ngëmam Yàlla, nëbbu ay sacrifice am, nëbb parcours bu exemplaire bi nga xamante ni bii def na ko ak maam nabiyullah Ibrahim. Loolu la ci doon bañ, mais ñu bari nañ koy traité daanaka dafay nëbb loolu. Doon bañ tam alayhi salaatu wasalaam xikmatullahi albaaliga, Al inaayatu rabbaniyatu daqiqa bi nga xamante ni bi moom mooy sababu baatin bi waral dëgg-dëgg nag buur Yàlla joxe ndigal pour ñu gàddaay dem Makka ak Madina, pour ñu dem Makka. Bu ko defee incha allahu taala, bu demee ba dundal Makka, sunu boroom saa yi ko soobee mu feeñal Makka sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy nekk boroom Makka ak al Madinatu Munawwar incha allahu taala. Bu ko defee nag ci jataay bii di ñëw bokk yi, dinañu tàmbali nag qissa bi nga xam yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko nittalil boppam, mooy gàddaay gi buur Yàlla def maam Ibrahim gàddaay ko, gàddaayal sax la ñuy wax, gàddaayal jël njabootam gi ñuy wax maam Hajar ak maam Ismail, yóbbu leen dëkkal leen Màkka ba noppi delluwaat Beytul Maqdis ca maam Saratu. Lépp nag mu amee ci ndigalu buur Yàlla subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, ba jataay bii di ñëw ci kàttanu buur Yàlla, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
نور محمد كالبدر في الإشراق عند كماله، نشر